Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen ziaraat bu baax a baax, di leen béggewaat bu baax a baax, naan leen jógati nañ, mais génn ñu tey benn yoon biir Kër Massar. Ñuy waajal bés bu mag nag, bés boo xam ne nii tubar fa kàlla, nee naa la 10 ans du benn fan, du ñaari fan, ay fan ay at la. Mu nekk loo xam ne nag nee naa la jàmbaar rek a koy dékku. Tubar fa kàlla, ma seeti sama waa ji Baye Ndongo mu baax mi. Nee naa ko xale bi nga xam ne wéylu wéylu laa ko tudde. Mu nekk xale boo xam ne nee naa la bu loxoom setee rek mu mën a bokk ak mag ñi. Waaye balaa boobu dañuy daal di ziaraat kilifa diine, kilifa aada, baaluwaat ñëpp ak balaat ñëpp ak di ñaanal ñi tawat sunu borom yëkkati leen, ñi nekk si prison yi sunu borom delloo leen seen njaboot, ñi jiitu seen alaxira dàq leen seen àddina, ñi tawat tamit nekk ci biir kër yi sunu borom yëkkati leen. Di ñaanaat jàmm bu baax a baax, naan la xale yi wàccaat leen le 25 décembre, takku leen ba mel ni takku naanaa, ndax tubar fa kàlla sama waajee ay tam nee naa la ku mu woo nga daal di da wuyu ji ko. Mu nekk nag lu yàgg, nekk xale tubar fa kàlla, mu nekk ak ay magam, ñu dooleel ko, jàppale ko ba mu yegg si fii, ndax nee naa la benn loxo rek mënul yëngatu. Tubar fa kàlla, ñu dooleel ko tey, mu nekk nag loo xam ne nee naa la lu yàgg la. Tey nag mu nekkaat ci bés boobu di ko waajaat, ñu ci woowaat xale Kër Massar, di ci woowaat kilifa yëpp nag di nekk ci biir Kër Massar, ndax nee naa la booy wàlliyaan daa fekk sa dëkk tëddu tëggul benn yoon. Te nee naa leen ni ngeen di génnee yéen kilifa yi di dooleel ñi ci biti, tubar fa kàlla dooleel leen koo xam ne ni seen doom la, seen artiste la, mi ngi biir Kër Massar di ko yëngal, muy Baye Ndongo mu baax mi. Dama koy fas yéene dékk micro, mu daal di wax ma nan la waajee le 25 décembre, ndax nee naa la préparation yombul, yomb na, waaye boo nekkee ak say mag tamit ñu lay jàppale, yaakaar naa doo wéet benn yoon. Na mu nekk nag xale boo xam ne tey na, réglé na, déggal na ay magam. Tubar fakàlla, dañ koy dékk sunu micro. Nee naa leen nag jàmmaarloo seen yëf la, ni ma ko yàgg di wax ak yéen, yéen a ko moom. Nee naa leen saa boo leen bëggee rek ñu fekk si leen. Yéen a ngi gis numéro téléphone bi ci bas d'écran bi, boo leen contacté Ndiaga di ngeen ko jot. Loo leen bëgg rek dinañ ci ànd ak yéen. Baye, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziare, di la nuyu, di leen kontaane. Waaw, waa Jàmmaarloo TV, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa banlieue, rawatina Kër Massar, sama Paris la France, maa ngi leen di nuyu bu baax.
Ci yéen a ci dégg noonu mu daal di nuyoo, dégg ngeen ko, moom chaque jour fii lay tiitarool, te lu mu wax mu nekk benn bàkkam, sama Paris mooy Kër Massar. Kon doole laat leen ko yéen Kër Massar, xale yu pare leen. Nee naa leen ndax Baye Ndongo seen Baye Ndongo la, boo leen ko jàppee moom ngeen war a jàpp, boo leen ko jàppul keneen koo leen jàpp rek wàcc ngeen ko, ndax nee naa leen mooy sunu star biir Kër Massar, mooy sunu Waly Seck biir Kër Massar, mooy sunu lépp biir Kër Massar. Kon xale yi waajaat leen, autorité yi comme ni ma leen ko waxee, waajaat leen ci seen bésu doom ji, tubar fakàlla ngeen dooleel ko na ngeen ko yàgg di dooleele. Mais Baye, ñu gis na préparation événement dafa métti, mais wéetoo ci, nga ànd seeg say mag, rawatina sa ménageur nga nekk, mu nekk koo xam ne chaque jour mu ngi lay motiver, di la dooleel, bàyyiwu la benn yoon nga wéet. Seen diggante lan la balaa ñoo dugg ci date boobu?
Waaw, sama diggante ak sama ménageur, sama diggante ak sama frère, kooku Yàlla la, du man du moom, Yàlla la. Waaw, ndax moom mooy Baye Ndongo, Baye Ndongo mooy moom, muy Baye Modou Sène sama ménageur, di ménageur groupe Jàmm. Waaw, coow li Baye Ndongo, Baye Ndongo gi ñuy dégg, Baye Ndongo, Baye Ndongo gi ñuy gis, moom la rek. Waaw, moom la. Waaw, moom la.
Mais ngeen am benn affaire boo xam ne dama ko seetlu ci yéen, ndax yàgg nañ, da ngeen am yaru gu nekk ci yéen, ba boo leen di wax sax doo leen sigg di xool nit, te yombul ci artiste bu mel noonu. Lu ñu def ci yéen la motiver leen ba ngeen yaru benn yaru gi, jox seeni mag cër. Nga xool sa digganteeg Baye Ndongo, Baye Modou di moins, da ngeen dem ba am benn ruseel, lan la exact?
Waaw, nit moom taalibe rek. Waaw, ak taalibe rek. Nit moom da ngay sàkku amuk taalibe. Waaw, amuk taalibe. Te ñun dañoo juddu fekk suñuy waajur am taalibe, am yar, am kersa. Kon ñun dañuy am yar, am taalibe, am kersa. Waaw, dañu cee yar rek, dañu cee yar. Waaw, dañu cee yar. Moo tax boo xoolee taalibe rek ngay gis ci ñun, ndax àdduna jamono loo fi def ak loo fi jaay ak taalibe wàcc nga ko. Ak taalibe rek la nit mën a jaay, taxaw fu dëgër, xam ne am na lu mu am lu am valeur, xam ne am na lu mu am lu ñëpp soxla. Leneen lu dul taalibe ak dal, yaakaar naa ne ay naxaate la. Moo tax dañuy ñaan Yàlla suñu borom saxal ñu ci bu baax a baax.
Baye, nan ngay paree le 25 décembre, bés boo xam ne la man xam naa bés bi, xam naa li nga ciy daj yombul, mu nekk loo xam ne day metti parfois, autorité yi dinañ la taxaw comme niñ la war a taxaw?
Waaw, di wax ne bis bi moom bis bu ma miin la, bis bu sama staff miin la, bis bu sama public miin la, waa Kër Massar yëpp miin ko, ak samay mbokk ak samay dëkkandoo, samay xarit. Muy bis boo xam ne nag daf maa ñor loolu, muy le 25 décembre, ndax loo xam ne ba nga koy door yaakaar naa ne wéetoon nga ci, nga dem ba soo koy def ku ne di ñëw di ci jàpp. Kon yaakaar naa ne bis bi dalaa war a gën a ñor. Te nag bu fi mës a jaar, wax dëgg Yàlla, bu ren bi moom a gën a ñor, ndaxte wax dëgg Yàlla def naa fi ay entrée, yóbbu naa ko ci salle, def naa ko fu ne, mais dama way Kër Massar single bu bees, Tourné vidéo bi jamono yi ci ginnaaw, ma war a génne vidéo bi le 25 décembre.
Ci même jour.
Ci même jour. Ma ne kon ren damay def 100% Kër Massar, teg son et lumière, décoré ko ba mu rafet, jël sécurité bu doy teg ko.
Nga ko doon defee nga koy defee ba léegi?
Esplanade bi laa koy defee, ci en face école Excellence. Waaw, ndax foofu dafa doon loo xam ne nii lu yàgg la ci sama diggante ak foofu. Ndax foofu premier anniversaire bi ma njëkk a teg Kër Massar, foofu la Yàlla dogal ma teg ko fa. Moo tax nag ma ne bu ren bi, comme woy naa Kër Massar, tourné vidéo bu bees bu Kër Massar, kon damay def 100% Kër Massar, woo ci autorité yi, sama fans yi, sama mbokk yi, sama xarit yi, sama staff, samay dëkkandoo, ñëpp ñu daje, ñu dund fête le 25 décembre.
Mais le 25 décembre, boo ko déggee tey, doo ci wéet benn yoon, ndax dañ ci ànd ak tout le temps sa njaboot, macha Allah. Mu nekk loo xam ne lu suude la, lu dëggu la tamit, ndax nee naa la bu doon leneen ba tey, nee naa la kon jeex na bu yàgg, mais loo tëgg tëggaat ko ba tey ngay féete say 10 ans, kon loolu nekkatul bés bu ndaw, bés la nga ciy préparé loo xam ne tey muy ngay génne waale sa clip en même temps. Foofu nan ngeen ko programmé tey ba ngeen war ko mën a teg bés boobu le 25 décembre?
Waaw, incha Allahu rabbi, bu ko suñu borom dogalee, son et lumière bi ma bëgg a teg Kër Massar, bu fi musta tege laa fi teg, incha Allah. Moom laa fi
ko waxee dinaa ko gëm, parce que xam naa rigueur bi nekk ci.
Moom laa fi bëgg a teg, incha Allahu rabbi. Te bu boobaa da ngay toog avant Baye Ndongo di way, ngay seetaan clip bi, jàkkaarloog scène bi di seetaan clip bi. Baye Ndongo di way, ngay seetaan clip bi. Baye Ndongo di wàcc scène bi di tàggoog fan yi, ngay seetaan vidéo bi. Parce que ba dama ne bala ma koy jox benn site wala ma koy jox benn télé, 100% bi laay dund man. Kër Massar ñoom ñoo ko moom, ñoom laa ci way, kon ñoom laa koy njëkk a tegal, ñu seetaan ko ba pare. Buñ xëyee nag bañ ne ma jox ko, jox ko ku la neex, ma xam ne kon neex na leen. Bu ko defee bu mën koo jox ñëpp, ñëpp mën cee jot. Moo tax le 25 décembre bii, yaakaar naa ne képp ku fa ñëw, incha Allahu rabbi, di nga gis leneen loo xam ne nii di nga xam ne ah, Baye Ndongo màgg na mook staffam.
Macha Allah, tubaar fakàlla, yéen a ciy dégg, ndax nee naa leen mu ànd ceeg jàmmaarloo ba léegi rek, ndax Baye Ndongo li mu wax yëpp dëgg la, wëyli wëyli la, te lépp li mu fi wax mën naa ne, ndax nee naa la boo nekk ak say mag, topp ci seen gannaaw, jox leen cër bi, loo laal day dem. Ndax nee naa la ginnaaw ndey ak baay, mag da ciy am solo saa su nekk, ndax nee naa la Yàlla na yéex bu ñu demee ba gisatuñu suñu waajur yi, suñu mag yi góor yi ñooy nekk suñu papa, suñu mag yi jigéen yi ñooy nekk suñu yaay. Kon Yàlla nañu Yàlla di gën a boole ñuy nekk benn, ndax nee naa la bokk ndey ak baay dafa neex, gën leen jàppante, gën leen fonkante, ndax ku nekk rek amoo lu dul li nga am. Boo demee wàlliyaan ci keneen, bu ñuy waxtaan da naan la may ñu ñu waxtaan. Kon lii dafa neex, ñuy ñaan suñu borom seen ànd bi gën a dëgër, Yàlla mottali la 25 décembre bañ egg ci ak jàmm. Mais Baye, bés bi boo déggee tey ma ne la le 25 décembre yombul, kilifa yi tey yaa ngi leen di seeti, nan lañ dundee ak yow ci bés bi?
Waaw, wax dëgg Yàlla, jaar naa fépp fu ma daan jaar, jaaraan naa fa. Kilifa yi muy samay nit ñi nga xam ne dama leen di jox bis bi, tudde leen bis bi ngir sama wóllëre ak ñoom. Am ñoo xam ne dama leen di jox bis bi ngir ñu jàpp ci bis bi, ndax mën nañ ko te war na leen. Ñooñu nag mooy autorité yi, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu nekk biir Kër Massar, département bi ñëpp. Kenn ku ci nekk, ñenn ñi woo naa leen pour gis leen, ñenn ñi gis naa leen, ñenn ñi déggante naa ak ku leen jege. Waaye maa ngi sàkku ñoom ñëpp ñu jàpp ci bis bi, ndax bis bi bisu Kër Massar la. Képp koo xam ne Kër Massar moo la ñor, nekkul nag ay waxu wax wax yoo xam ne da nga koy wax te fekk ne loo gëmul la, moom mën nga toog. Mais su dee moom loo gëm, li ngay wax loo gëm la, bis bi sa bis la, du bisu Baye Ndongo, du bisu kenn. Yow mi nga xam ne bëgg nga Kër Massar, gëm nga Kër Massar, bëgg nga Kër Massar jëm kanam, te képp ku dëkk Kër Massar di jéem dara bëgg nga cee teg loxo, le 25 décembre bii nii sa bis la, parce que 100% Kër Massar laa woote. Nit autorité war na jóge fële sax, dëkk Kër Massar, jóge fële, jour ba ñëw, ñu ne ko lu la indi, mu ne 100% Kër Massar. Yow Baye Ndongo moomoo ko, parce que moom moo ko 100% laa woote, yëfu ñëpp la. Moo tax képp kuy autorité Kër Massar, woo naa la ci bis bi, bëgg naa nga jàpp ci. Am na ci ñoo xam ne nag seeti naa leen, wax na ñoo man. Am na ci ñoo xam ne maa ngi ci ba nii nii di dox pour gisee ak ñoom, mais suñu borom dogalagu ko. Ma bëgg nag ñu ubbi porte yi, waaw, ñu mën leen a gis, ndax bis bi ñëw na te ñoom dañ cee war a jàpp bu baax a baax, kilifa yi.
Billet yi nu mu demee? Billet yaa ngi dox, yaa ngi koy jaay, yaa ngi ciy gis sa bopp wala billet yi ba léegi?
Waaw, xam nga man wax dëgg Yàlla miin naa ko bisu commercial, miin naa ko, miin naa bisu commercial bu baax a baax. Yàlla dogal na loolu, maag sama staff. Moo tax yàgg nañ ko def di ko def ba anniversaire bi ñu koy def di ko def, jaay nañ fi table lu ne, suñu borom diñ ci génnee. Mais ren man maa jël bis bi, man Baye Ndongo, jagleel ko Kër Massar. Entrée bi xam nga lan la? 100% Kër Massar.
Solo loolu neex na, xale yi dinañ ñëw.
Entrée bi mooy 100% Kër Massar.
Tey ko ci àndal, Ndoye traiteur wala ban traiteur nga ci?
Waaw, maa ngi ci ànd ak képp koo xam ne nii rek 100% bi ngay dund.
Jour boobu noonu, incha Allah, di nga ñëw ak domaine bi ngay yëngoo, wane sa bopp ci bis bi.
Mais est-ce que seeti ngeen sama waa ji ni ngeen ko yàgg defee ak moom? Parce que ànd ngeen boobu ba léegi te lépp doon na rafet. Yaakaar naa bi ngeen di xamante ci sama loxo la jaaroon, waaye boobu ba tey déggaataguma ngeen gis si affiche yi, ma gis si ngeen boole ko ci, wala dem ngeen ci moom waxtaan ak moom wala?
Waaw, Ndoye Lebu, Ndoye Lebu waxtaan nañu ak moom, dem nañ fa, xam ne bis bi ni mu demee, xam ne lépp. Suñu borom dogal na Ndoye Lebu moom dafa bokk ci staff Baye Ndongo, ndax Ndoye lépp lu may def sama téléphone bi laay jël woo ko, mu ne ma: "Baye Ndongo, defe ko lii ak lii ak lii." Moom it Yàlla dogal na lépp lu muy def ak fu mu jëm man lay woo, ma ñëw, ñu bokk benn oto dem, bu yëkkati teral ma. Moo tax koroog ma ko woowee ne ko le 25 décembre ren bi de 100% Kër Massar laa woote, te damaa bëgg nag képp kuy bëggee Kër Massar, bëgg Kër Massar, nga jàppe ko sa mbir. Dama ko boole pour ñëpp. Ma ne ko ren noonu laa taxawee bis bi, ba ñaa ko ba def ma ko entrée, te dinaa ut sécurité bu doy, incha Allah. Te bu neexee Yàlla suñu borom dinañ ko décorer ba képp ku fa ñëw di nga sax ne est-ce que fii war naa fee mën a toog. Waaw, dina am sécurité, dina am son, dina am lumière, dina am scène bu rafet, incha Allahu rabbi. Képp kuy dund nag 100% bi nga ñëw ànd ak yaar ak teggin ak taalibe, ñu ñëw ñu dund fête bi.
Mais Baye, day am solo tout le temps. 10 ans nga ci dund, lan nga ci jànkonteel lu la ci metti, loo xam ne nii soo ko fàttalikoo doo bëgg a def bés bi, wala amoon loolu lu la ci metti?
Waaw, xam nga aar moom, wax dëgg Yàlla, ñaar la: métit ak bànneex. Aar noonu la baaxoo. Waaye ñun nag suñu borom dañoo dimbale, suñu borom dañoo dimbale bu baax a baax a baax ba ñun aar biñ ci dugg bëgg mënu ci dugal. Waaw, ñun du diw def na dañuy def, diw way na dañuy way, ñun loolu dugaluñ ci aar. Ñun Yàlla suñu borom dafa dogal danoo bëgg, bëgg gi lañ jiital suñu bopp dugg ci. Moo tax lu mu metti dañ koy jël def ko bànneex. Dund nañ ci nag lu metti, dund nañ ci lu neex, ndax ba ñuy door metti woon na lool, ba ñuy door metti woon na lool. Yàlla dogal na léegi ñu ngi ak suñu groupe, yor suñu orchestre, xam nga, di jouer fu nekk. Démb rek kees laa fanaan, démb rek kees laa fanaan, tey ci suba laa ñibbisi. Di jouer fu nekk, yor sa groupe. Tey kon yaa ngi yokku te yaa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, ci biir dixième édition bi muy bii nii war a am, incha Allah. Wax dëgg Yàlla, yi jàll yëpp buñ ci jógee bëgg la ñuy def ak gis ci yokkute. Dañuy ñaan nag kon bu ren bi Yàlla suñu borom dogal may njukkal Kër Massar, di sargal Kër Massar, di dund 100% bi. Dañuy ñaan buñ ci jógee gën a yokk, incha Allahu rabbi.
Am na solo. Ñu leen di fàttali, dégg ngeen ko, nee na leen 100% Kër Massar la. Kon xale yi, nee naa leen waaj leen, takku leen ba mel ni takku naanaa, ngeen fekk sama waaj, ndax nee naa leen bësam day daal di nekk beneen nit. Boo ko xoolee ci scène bi sax dangay xam ne Baye Ndongo mi am na loo xam ne suñu borom dégg jagale na ko. Kon xale yi, ma leen di waxaat, waajaat leen, kilifa yi waajaat leen, ndax seen doom la. Boo leen ko dooleelee rek mu dem. Nee naa leen li ngeen di wàll yaan ci biti, boo leen ko dooleelee moom dina atteindre objectif am. Te tubaar fakkàlla, 10 ans du benn fan, du ñaari fan, ay at la. Mu nekk at yoo xam ne dund na ci lu neex ak lu naqari. Kon gëm naa ne ci 10 ans am yi war ngeen ko gën a mun a dooleel ba ñu gën a dégg Baye Ndongo ci kaw a kaw, parce que ñun loolu la ñuy mbëbët ci moom te loolu lañ bëgg ci moom. Nee naa la mu nekk xale boo xam ne ni mu mel nii yombul. Artiste la, artiste bu réglé, artiste bu bari valeur, artiste boo xam ne gisoo ko mu taxawaalu fenn, foo ko woowul du fa dem. Mais gëm naa ne dina invité ay mbokk artiste am yoo xam ne nii tubaar fakal la, am naa ak ñoom relation bu rafet, am naa ak ñoom jàmm. Nan nga ko préparé ak yeneen artistes yi?
Waaw, muy képp kuy artiste, muy rappeur bi, mbalaxmaan bi, tëggkat bi, théâtre kat bi, képp ku nekk artiste ci département bu Kër Massar, man Baye Ndongo invité naa la, woo naa la ci bis bi, ndax seen bis la. Te am na ci artistes yu bari yoo xam ne woo naa leen téléphone, ñenn ñi seeti ñi naa leen, ku mel ni kilifa yi, ku mel ni Jibril Diop, sama kilifa, sama mag, ak ñeneen ak ñeneen. Su ma limee damay juum. Ñoom ñëpp ku ci nekk seeti naa la, ñenn ñi woo naa leen téléphone ne leen bis bi seen bis la, damaa bëgg kenn ku ci nekk ñëw ñu defandoo, ndax ren damaa bëgg kenn ku ci nekk gis ci sa bopp, ndax lu waay di wuyoo da koy nduru. Te boo nee 100% Kër Massar, kon war nga mën jour ba ku taxaw gis 100% ci li ngay def. Moo tax dama invité artistes yëpp, théâtre kat yi ñu ñëw wane seen bopp, danseurs yi ñëw wane seen bopp, mbëru làmb yi ñëw wane seen bopp. Képp koo xam ne ni artiste nga rek, invité naa la le 25 décembre.
Day am solo saa su nekk ñuy fàttali ne Baye Ndongo màgg na, tubarfakalla, yal na ko Yàlla lafal cat te wëral baat bi. Mais ku xool Baye Ndongo avant ak xool Baye Ndongo tey, nga xam ne Baye Ndongo màgg na, macha Allah. Baye Ndongo daawul xippi xool caméra, Baye Ndongo daawul xippi mën a téye micro wax ak nit ñi, parce que yar gi nekk ci moom, kersa gi nekk ci moom. Nee naa la nit day bari valeur. Nit nag liñ koy fonkee moom moo koy incarné si boppam, bu ko dékk micro nawloo ko, tubar fakal la. Kon Baye Ndongo màgg na. May ñaanaat sama mbokk yi nekk ci média yépp, ubbil leen ko porte yi, parce que bësam bi jot na ba pare.
Pare ngeen yaatal ko mu mën a ñëw, ngeen dékk ko micro, wax ak moom, parce que moom xale Kër Massar la. Waaye nee naa la nit boo koy jox cër di ko valoriser bi yenn valorisation yi day am lu muy incarné, mooy nit bu amee fulla, am fayda, taxawaaluwul, waxul, deful lu ñàkk fayda, kenn du ko xool ne kii neexuma, déedéet, dalu ko tubar fa kàlla. Waaye mu ànd ceeg magam ji, magam ju bari valeur jooju, tubar fa kàlla, mu nekk jàmbaaru fàkk tëdd, ñuy ñaq di tedd nag, basé wu ñu ci way bi kese nag, ñu nekk ay jàmbaaru fàkk tëdd. Waaye nee naa la yaay day naap doom ci lu baax, day am solo saa su nekk ñu koy fàttali, ndax nee naa leen suñu dëgëree wala ñu taxaw nit ñi duñu bëgg, suñu yaay yi ñoo ñu teg loxo, ñoo ñu dooleel, ñoo ñu def nu ñu kenn deful, fonk ñu ba bu ñu génnee ñu fonk ñu. Kon Baye Ndongo mi boo leen ko xoolee rek war ngeen ko gën a mën a puus, ndax nee naa la dawul pour kenn. Bu doon jëmmam ji rek mun na toog këram, bu doon jëmmam ji rek mun na toog këram, mais dafa am njaboot, am yaay, am famille. Kon jàppale leen ko, ndax seen kii boo leen ko dooleele rek di ngeen ci gis seen bopp yéen ñëpp, te gëm naa ne di ngeen xam fi may waxee, ndax jàmbaar la, te ba mu jógee ba tey mi ngi bëgg a yàgg de. Kon dooleel leen sama waaji. Mais Baye, dafa am xale boo xam ne tout le temps da nga ko doon tuddee bés bi ba dara dul dara nga ko doon tuddee. Tey ma gis maamam fan yee wàññeeku Amérique. Tey xale boobu, te xale bi léegi màgg na, tubar fakàlla, muy sunu doomu xarit boobu, nit ku baax ku bari valeur googu, borom salon bu mag bi ci Kër Massar. Tey lan ngay wax tey? Est-ce que di nga dem foofu wala da nga leen di bàyyi parce que dañoo nekkoon ci naqar, wala nu ñuy dundee ñoom?
Waaw, ndeysaan, ah, émission bi nag moom mu may door a gën a neex, ndaxte da ngaa tudd koo xam ne jenn jëmm la ci man, jenn jëmm la ci bis bi, muy Awa Kebe, Kebe Juga Ali. Kooku Babacar Kebe mi nuy jooy mooy baayam, Mama Fat Diop mooy yaayam, kooku mooy yaayu Pape Babacar mi ñu dippee maamam. Nga xam ne nii bis bi moom laa njëkk a tuddee bis bi, mu doon benn parrain, mu ciy ñëw, ñu ànd ci at yim am yëpp, ñoo ciy ànd chaque at. Dama koy tëbal di ko noppal, mais danaan ma waa baax na, bàyyi ma ci biir. Jour bi day jot mu sañse, ànd ak Pape Babacar, ànd ak délégation moo fay mën. Su ñëwee mooy mën ci bis bi, te dama koy noppal de, du ma ko yóbbul carte, du ma ko def dara, dama koy woone ko ren dama la noppal, mais teewul day ñëw. Daaw rek moo ci mujj, daaw dama ko noppal, waaye damaa fekk ci boîte bi, ba mu ñëwee damaa dar sama gémmiñ, ndax daf ma yéene te yàgg na. Te Awa liñ seq dafa bari, Yàlla xam ne du le 25 décembre rek. Yenn saa yi ma am soxla boo xam ne nii yaakaaruma ci kenn, xalaatuma ci kenn, mën a jamet biir këram ne ko Awa maa ngi nii, mu ne ma ñaata la, ma wax ko mu yëkkati jox ma. Waaw, Awa yàgg na jàpp ci samay mbir, yàgg na ma dooleel. Yàlla suñu borom boole ma ak sama jarbaat muy Pape Babacar. Bi muy xale bu ndaw la ma bëgg, ba Yàlla suñu borom dogal léegi maak moom, macha Allah, buñ taxawee nga foog ne ay morom lañ. Li ma koy ñaanal ne ko Yàlla na nga dund ba teral sa yaay, teral sa baay, teral sa maam. Ma ne ko yow da ngaa war a baax ndax sa yaay dafa baax. Awa Kebe, Kebe Njuga Ali, kooku kenn du moom ci man. Yàlla dafa dogal nag suñu waajur wu góor muy papaam di Babacar Kebe génn àdduna bu yàggul rek États-Unis. Jamono yee ci ginnaaw chaque jour ñu ngi woon kër Awa. Waaw, ba biñ koy waajal ak lépp ñu ngi fa woon, ba biñ ko ñaanalee pare. Moo tax nag ren ma ne ah, géwal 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 du baadool la, géwal du ngaaka, géwal bëggewul. Waxuma nag koo xam ne day wër géew, ndax géwal dafa bëri ay façon, dafa am wër géew, am géwal. Ñun nag Yàlla dafa dogal géwal ci sang la, juróom-ñaari maam yëpp ay géwal. Moo tax ñun waaw dañuy fu nekk rek dañuy xam la fa war. Suñu borom dimbalee nañu loolu. Awa Kebe nag ren moom dañ koo jéggal bis bi, jéggal ko Pape Babacar, ngir lan? Ngir naqar bi nga xam ne ak tiis bi nga xam ne moom la sunu maman Fatou Diop nekke nee. Kon moo tax ren moom wax dëgg Yàlla dañuy sàkku rek jour ba mu yor kurus di ñaan bis bi mel nam daan mel, loolu la ñuy sàkku ci moom.
Am na solo, ndax nee naa la Awa Kebe tubar fakkal la, Kebe dafa baax. Nee naa la mi ngi Kër Massar di gën, kooku mooy yaayi Pape Babacar, moom la ñuy jooy waajuram bu góor boobu te noppee ñu tubar fakkal la. Ñu koy ñaanal sunu borom yërëm ko àllaaxiram, dàqal ko àddinaam ci barke yonent bi. Yaayam li mu liggéey bi mu nekk sunu borom daati koy may mu koy saa su nekk di ko ñaanal ci barke Seydina Mohamed. Lan mooy sa dernier kàddu tey ci biir site bu mag bi?
Waaw, di sant bu baax a baax sama staff, di sant bu baax a baax a baax a baax samay soppee ak samay fans ak waa Jàmmarloo TV. Maa ngi leen di sant bu baax a baax. Waaw, maa ngi sant bu baax a baax waa Jàmmarloo, maa ngi leen di sant bu baax, ndax li ngeen def ni dafa rëy ci man. Yàlla xam na ko, dafa rëy ci man, ndax da ngeen a wane ne waaw lépp benn la, waaw, te dompat sax ci sot la bokk. Kontaan naa vraiment ci yéen. Li may wax nag mooy di woo waat autorités yi rek ak samay parrain, samay marraine. Waaw, di leen woo bu baax a baax, di leen woo bu baax ku mel ni président Birama Niang. Président Birama Niang, ah, borom mouvement Jug Jot Na, maa ngi lay woo ci bis bu baax a baax, sama parrain boobu nga xam ne nii loo ko naxee ci maam Limaamu Laay Mu nangu.
Kooku fu mu jaar ñëw, ndax nee naa la Alassane ak seeni maamam, ku doyloo Alassane ak seeni Seydina Limaamu rek la doyloo, yaakaaru ku du Seydina Limaamu, doyloo wut ku du Seydina Limaamu. Nee naa la borom muuraay lu weex loolu nga xam ne ku ñu ci woo tubar fakàlla dinañ ñëw wuy si.
Kooku mooy baayu Seydina Mouhamed yi, lu mu am rek Seydina Mouhamed la ko tuddee, muy président Birama Niang, borom mouvement Jug Jot Na, ki bëgg département bu Kër Massar, bëgg Jaxaay, bëgg département bi yëpp. Birama président, maa ngi lay woo bu baax a baax ci bis bi, maa ngi la ciy woo, maa ngi la ciy woo bu baax a baax, président Birama Niang. Waaw, di wax ne nag maa ngi ciy woo sama papa ki nga xam ne nii mooy Fall Morek Madior Mori ma ca Ndar, Mori ma ca Waalo, Ali Penda Balla Bey ma xuma saa njéeme déggen ma ca Waalo, Amari Ngoone bàyyi na, Gabar Ngoone bàyyi na, ma Yaasin Ngoone bàyyi na. Kooku mooy Bamba Fall, maire Médina, góoru mbay ak ma jigéen Fall mi waral.
Lu yàgg dëgg la seen diggante.
Te lu yàgg dëgg la. Sama baay boobu nga xam ne li ma gën a neex ci moom mooy bisam, waykat yi Sénégal yëpp ay daje, ñëpp ay daje, waaye daf may séen man ne ci ginnaaw di ñëw, mu ne nii sécurité bi ñëpp bàyyi leen sama doom ji mu ñëw, ne ma nii, ne ma kaay, ma ñëw, mu ne ma toogal. Te waykat yëpp dafa am fu ñuy toog, mais man su ma ñëwee danaan ma nii, ma ñëw, mu ne ma toogal. Looloo ma gën a neex ci moom, ndax loolu yëg la ci kilifa gu mel ni monsieur le maire Bamba Fall. Sama baay boobu nga xam ne miin na bis bi, moo ciy jiitu, moo ciy mujj ci bis bi chaque at. Maa ngi koy woo bu baax a baax ci bis bi. Fall Mori, góoru mbay ak ma jigéen, monsieur le maire Bamba Fall, maire Médina, sama papa ji, maa ngi lay woo ci le 25 décembre bi. Waaw, di ko ci woo bu baax. Waaw, di ci woo sama yaay Jeynaba Njaay, Njaay jaata Njaay, ki nga xam ne nii mooy gaynde ca waar wa, jàmbaari Kër Massar jooju, sama yaay Jeynaba Njaay, ki nga xam ne bëggul ku dëkk Kër Massar jooy, bëggul mu jàmbat, muy mbër yi, artistes yi, su zoor yi, lu bu ma limee damay juum. Yaay Jeynaba Njaay, jigéen ju mën góor, newul su ma doon góor, maa ngi lay woo bu baax a baax yaay ci la 25 décembre bi, ndax yow miin nga bis bi, yàgg nga cee jàpp. Yaay Jeynaba Njaay, ba ma ko daan def entrée, su ma mësaana ñëw bolo gi danaan ma ñaata la, su mësaan wax ñaata la, staff bi dañuy génn ci bit daan ne non sa waaye nañ am xel, kii buñ ko waxee bolo gi yëpp ñaata da koy fay. Mais de bu ma ko defee ma ne leen wax leen ko, da koy def. Dañuy wax pare mu yëkkati ne am ticket yi, day yëkkati ne am, jënd ticket yëpp ñu dem. Année yi ñu ko defee entrée yëpp, buñ ñëwee ci moom la ñuy njëkk a dem, te buñ demee ci moom bu jëndee rek ñu xam ne jëm jënd na. Kon nag ren bi ñu defee 100% bi, waaye yaay Jeynaba Njaay di sunu marraine, nga xam ne marraine à vie la ci bis bi. Sama yaay jooju maa ngi lay xaar, maa ngi lay woo ci bis bi bu baax a baax, yaay Jeynaba Njaay, waaw.
Lan nga ñuy may?
Kër Massar seen doom a ngi nii, muy fexe nu mu leen bégalee, te dina am inshallah. Kër Massar seen doom a ngi nii, ci ni ma leen yàgg bégalee, te ndaanaan moom lay doon man. Foo dëkk? Ma ne ko Kër Massar, dëkk nga fa dëkk neexee sunu réew. Kër Massar dëkk nga fa dëkk yaatoo. Foo dëkk? Kër Massar dëkk nga dëkk bu am teraanga ak diine. Ma ne ko nii jantal meen Kër Massar, xale bu rafet lool Kër Massar, nangoo liggéey Kër Massar, kon dëkk nañ fa dëkk neexee yow. Waaw.
Nee naa ko dañ koy ñaanal rek Yàlla gën ko fee bàyyi, gën a wëral baat bi ci barke yonent bi. Ñuy amaat contentement bu baax a baax, ndax nee naa leen jàmmaarloo seen yëf la. Dafa ñëwoon tey seet si Baye Ndongo, ñu fas yéene waxtaane rek bés bi muy seen bés la. Ma leen koy fàttaliwaat ne leen waajaat leen ko, di bégaat nag, di baaluwaat ñëpp ak di baalaat ñëpp ak lépp lu fi jib ndimbalu suñu borom la, lépp lu dëng man mu xeebu mii la. Di ñaanalaat ñëpp jàmm ci réew mi ci barke yonent bi, di ñaan nag egg ci le 25 décembre, di naan leen yéen ñëpp jàppaat leen ci, ndax gëm naa ne jàmmaarloo di ngeen ko fa gis te dina fa yëngal ba mu yëngatu, ndax nee naa leen caméraman bu mag boobu di sama waa ji tubar fa kàlla, di ngeen ko gis muy Njaga Star mu baax mi, di ngeen ko gis. Man moom bu leen ma gisul sax di ngeen gis sama waa ji foofu incha allah. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon ci beneen ndaanaan. Jërë ngeen jëf sama gaay, ba beneen yoon.